Nañ waxtaan ak moom ci xam-xam rek.
Yaa ngi may dégg? Nekkal nit, El Hadj Diouf, yow la ñuy wax nekkal nit. Da ngaa nekk jàppale xale yi ba ñëpp naan yaa ngi jël ndam li, def ay yoo xam ne tey jii suñu xol sedd guy, nga jël say responsabilité yaag Sadio Mané ba nit ñi naan El Hadj Diouf nekkaat na nit, nga jékki-jékki dayaat ci ceeb ba. Nekkal nit, doo mel ni El Sadio Mané nga xam ne déggoo leen ko ci dara, déggu leen dara ci Sadio Mané. Kooku fekk làqkat la, goney Casamance xamuñu loolu. Yaru na, cool na, tranquille na, nekkal fi baadoola yi, ay milliards la yor ba foo ko fekk dafa oyof, yaru. Sadio Mané kenn dégg ko ci dara, simple. Mais yow boo mandee rek tuub sa tubéy bi bu mu tooy xepp, may wax nga naan ay yéen a mag état. Foo magee état? Yaa mën a duul.
Eh, moom moo mag état de. Kii dafa yàgg de, gis nga kanamam gii Gémmiñam gi ne yàppaaral mel ni yéet bu nëb.
Lan nga def Sénégal? Boutique bu baax sax to defoo ko Sénégal. Alal bi nga yor yëpp laxas nga ko sa bopp, koy beeg sa sangara si naan kook ay sangara, dem ci ay baar, def lu la neex, tëddee ay caga, def lu la neex. Loolu réputation boobu lañ la xam. Buñ lay jullee, buñ tiimee, loolu lañ mën a wax ci yow. Képp ku ci wax ci yow ni da ngaa baax, lay naa fekk la. Ndax ñun ñi la, ñun ñii nga xam ne ni daan nañ la fekk ngalam, daan taxaw ci jaaykatu café gis seen la nga yor oto, ànd ak ay jigéen kese lañ la xamee woon. Dama daan ñëw ba ngalam fekk la foofu, point un. Foo lañ la xamee woon. Nekkal nit. Génération yi dañoo yeew, xale yi léegi ñoom gëmuñu lu dul Sénégal lañ gëm.
Ak gaynde Gaynde fu Kéba Seck di tëggee. daan dem foofu.
Gaynde la daan nekk, ngalam la daan fréquenté, wala jasoor yu lañ daan nekk, jasoor yu Papa Cheikh fa lañ daan nekk. Man mii di wax ak yow, jàmm nga laa juddoo, mais Fass laa yaroo. Amul lu ma jaaxal ci ñoom ñëpp, wala Madison wala fee lañ daan fréquenté bi penc bi. Nekk leen nit, da ngeen a foowee seen àdduna. El Hadj Diouf, Sadio Mané nag moo fi nekkal baadoo la. Yéen ñi borom alal yi, képp ku ci ñal-ñal yi gis ku la ëpp alal gën laa oyof, mooy Sadio Mané. Jërëjëf Sadio Mané, ñun ñi baadoo la yaa ñu fi nekkal. Képp ku ñuy jaay réew duñ jaay alal, boo ñëwee day yaru na yaa ko ëpp alal, ëpp ko ba daraja ci àdduna bi ba pare te yaa ngi nii yaru. Fu la fekk lendemain match bi kaamil lañ la fekk ngay wàccee toog ci ay jàq, simple ba dee. Sadio Mané, jërëjëf, yow yaa fi nekkal baadoola yi, porte parole des baadoola. Yow Sadio Mané, li nga bëri bëri alal, ñi nga daan àndal ngay àndal, sa xarit yi nga nekk, sa cousin koo xam ne sa xarit la, moom nga nekkal Angleterre, foo jëm Dubaï moom ngay àndal, sa xaritu démb yi ba léegi ñoom ngay àndal. Jërëjëf Sadio Mané, nekk leen ay nit. Sadio, yow El Hadj Diouf, naan nga ba sa gémmiñ gi bàyyi naan ay
Gémmañ gi de wóor na Yàlla comme yéet bu nëb.
Yuuto yuuto yuut ba kii nga jéem a tekkaleeg sa bopp ni nga ki ngay bëgg a gaarawaale, sa baay la, sa baayu baay la, sa baayu maam la. Kooku nangu cëru bañ la. Sëriñ Tuubaa moo ko wax, nee na nangu cëru bañ. El Hadj, kooku noonu da ngeen koy nangul par force. Ñun ñoo ko bëggal suñu xol, ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëggul bëgguñu la. Suñu deret lañ ci teg, dañoo teg jeexal. Barki maama réema sëy, kooku dañoo teg jeexal. Kooku jàmm lay am Sénégal, mooy def lu ko neex, mooy diriger ba 2050. Ki ngeen yaakaar sax moo koy diriger, ndax sax ay waam lay woyee. El Hadj Diouf, sa sàngara gii dañoo bëgg nga bàyyi ko. Sénégal changé na de. Seen foo yi ngeen nekkee woon, jeunesse bi léegi xam ñu lool de. Jeunesse bii nii dañoo yeewu, xam liñ bëgg. Nekk leen ay nit, foo yu caaxaan yooyu moo jeex Sénégal.
Cœur yu vert ngay def.
Na keneen siif ba pare mu ñëwaat.
Munaa ñëwal.
Bu bàyyi bi.
Princesse.
Taalibe yaa ngi ci suuf, tapotel waay.
El Hadj Diouf, mais est-ce que am naa ma lu ma war a wax El Hadj Diouf? Parce que El Hadj Diouf, man munuma comprendre nit koo xam ne da ngay mesurer sa bopp ak état, te El Hadj Diouf moo gën a xam ne on ne se mesure pas à l'état. El Hadj Diouf, nee naa ko yow doo Ousmane Sonko bi nga xamante ne da doon taxaw di wax ak Macky Sall, li jig Sonko jigu la, yow kenn topp la, amoo mbooloo. El Hadj Diouf, jaraloo benn Sénégalais génn ci mbedd bi naan day xeex, jaraloo benn Sénégalais di taal ab pono. Nekkal nit, on se mesure pas à l'état et l'état restera toujours souverain. El Hadj Diouf moom moo gën a xam ne moom fi mu taxawoon noonu ci concert Youssou Ndour boobu, fi mu taxawoon, procureur de la République su ko neexoon da koy jël si, commissaire bi nekk dikk su ko neexoon mu arrêté ko, gendarmerie bu leen neexoon ñu arrêté la, ministre de la justice su ko neexoon mu ne la coppet yóbbu ba yóbbaale micro Youssou Ndour bi ba taxañaale moom Youssou Ndour. Gannaaw sa baay boobu Youssou Ndour sax état moo ko sut ëpp ko doole. Kon masatuma laax yow El Hadj Diouf.
Te man El Hadj Diouf, man princesse, bu duloon gaynde yii nii, lion yii nii, génération bu bees bi, man fàtte woon naa existence su El Hadj Diouf.
Man mi fàtte woon naa ko de, wur na Yàlla dafa yàgg.
El Hadj du yàgg sax, mais dafa tojul fenn. Xam nga nit mën nga yàgg ba pare nga toj fenn, nga marqué sa empreinte. El Hadj Diouf, man li ma jàpp ci moom ba may nekk xale mooy da daan tufli ay supporters. El Hadj Diouf day tufli nit yi, day saaga nit yi, du référence. Man image boobu laa musa yor ci El Hadj Diouf. Ba tout récemment bi ma ko gisee muy topp ñoom Sadio Mané ak yooyu noonu, kan bi mu def ci liggéey bu remarquable boo xam ne ñëpp ñu ngi ko siy félicité. Kon moom dafa war a régler, nekk nit te xam ba cax. Sénégal dañoo nekk di feetu suñu deuxième coupe d'Afrique bi, suñu deuxième championnat bi. Kon moom waru koo yàq ambiance bi nga xamante ne football Sénégal indi na ko, ñu jubóowuloon sax juboo na ndax ndam li. Kon moom dafa war a régler te continuer ci alir bi mu nekk te bàyyi ñu ki muy gaaruwaale, ndaxte ka muy gaaruwaale Waaw, ka muy gaaruwaale moo sut baayam Youssou Ndour boobu toog foofu.
du moromu sax baayam.
Youssou Ndour moomu toog foofu di reetaat, ka muy gaaruwaale moo ko ëpp doole ci réew mi foofu. Nekk leen ay nit. État, kenn du mesurer sa bopp ak état. Même boo doonee le chanteur du peuple, nga doon international chanteur sax, tu ne vas pas te mesurer avec l'état. L'état restera toujours puissant devant qui que ce soit. Loolu il faut ñëpp xam ko. Maanaam El Hadj yi muy def nii, day jéem a may buzz boppam rek, parce que xam na ne bu laalee ku sell ki, ah, wala bu ko gaaruwaale état, patriote yi dañuy yëngatu. Loolu la xam moo tax muy def yi muy def nii. Mais El Hadj Diouf moom bu tëddee en âme et en conscience, xam na ne état xajul ci kenn kuy dox ci kaw suuf fii ci Sénégal. Xam na ko, xam na ne état xajul ci kenn, moo ko gën a xam li mu lépp lu muy def, c'est pour se faire remarquer, bëgg nit yi wax ci moom ak gémminam bu wadd bi mel ni lépp bu sonn. Kii ni ma man El Hadj mun man, maanaam man su ma gisee kuy taxaw di tekkale sa bopp ak état, ay reetaan nga may def. Ousmane Sonko Kese lañ fiy convoqué, mu ne dew ma wuy ji.
Daa amul nawle. Moom dafa amul nawle.
Sonko kese, Sonko lañ fiy convoqué, mu taxaw ne dew ma wuy ji. Ñëpp ne du dem wuy ji. Mais yow El Hadj, bu ñu la convoqué woon tey dama wuy ji, gendarmerie wala police da lay fekk sa kër, téega sa ndey, monote la ba nga dëgër, jël la yóbbu. Coow du jubal, du tàkk dara Du xew te poussière du am.
te kenn du si mën dara.
Réew mi du xoolal, circulation bi du xat, ñëppay dox seeni occupation. Sonko rek lañ fiy convoqué, nday Sénégal yëpp xat. Loolu ñëpp naka ñëpp xam. Maanaam lii dafa war a doon débat close bu yàgg. Li jig Sonko jigu leen. Nekkal nit, El Hadj Diouf, nekkal nit.
Billaahi.
El Hadj Diouf daal, xoolal princesse, kii dañ koy bàyyi waa tim taf xale yi di gas.
Man kay bu du woon Rio sax duma ko taf fii, ndax xoolal man sama bopp Maanaam man nawloo ma ko.
Nañ ko bàyyi foofu.
Yow soo xoolee ay ñoom Khalilou Fadiga, ay ñoom Pape Thiaw, ay ñoom nu mu tuddati sax, borom rasta yi ki ñu indiloon premier coupe bi, Aliou Cissé. Yaa ngi dégg, ay ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, ay ñoom Tony Silva, ñëpp ñu ngi ànd ak équipe bi.
Aliou Cissé.
Mais ñooñu ñëpp, est-ce que dañ leen di dégg ñuy dem ay soirée? Yow da nga mës a gis Khalilou Fadiga di dem ay soirée, nga koy gis ñu koy filmer ci ay soirée? Mais nu mbaam mii rek la, mbaam mii rek, te bu mandee rek amerde nit ñi. Dafa mandeeti rek, dafa mandeeti rek.
C'est que yow princesse, dafa mel ni dafa mel ni li ma la wax déggoo ko.
Barke yonent bi, boo leen ko dékkaatoon micro ne ko carrément la nga waxoon ci soirée ba, du ko xam tant que xoolul vidéo yi.
Princesse, mandiwul de, mandiwul de.
parce que mandikat
Yow da ngaa déggu li ma la dama la ne El Hadj Diouf bu toogee xam na instant xam nga El Hadj Diouf xam Kooka la Jiji.
Kii kan lay wax tëjal sa gémmañ? Déedéet, kii si suuf nii.
Yow sa data nday xaama mute sa nday.
De Doo xaar balaa nga ka ay waay ay waay, mu naa réew nga, doo xaar balaa nga ko muté. Waa waxal.
Xam nga El Hadj Diouf
Fii ay modérateur yu xeera ñoo fi nekk. Soxna si yaa wax tëjal sa gémmañ de, continuer.
xam nga Xam nga El Hadj Diouf mii nii, El Hadj Diouf, maanaam El Hadj Diouf ay lampam dafa fayoon, mu jékki saay nii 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 ci kan bi nii rek, ay lampam tàkkaat rek, mu ëppal. Boo ko nee ataaya bi fuur na rek, mu nday ne moom ooma mi la jël fuuralee ataaya bi. Loolooy problème bi ak El Hadj Diouf. Mais mandiwul de, mandiwul. Maanaam buzz bi mu am fan yi la antanu, ndax xamul yi, xamu ko. Ndax tojul fenn, fenn la tojul, mu soo fee indi Coupe d'Afrique.
Xamu ko de.
Ah, nokkul fee sonn man.
Waxal yow mi si kaw Rio, waxal.
Siyaarati faaraxoo lépp jàmm. PRSS, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu. Yaa ngi si jàmm?
Ñu lay fay, waaw.
Alhamdulilah. El Hadj Diouf de daf ñoo posé question, te bu soobee Yàlla dina am réponse ba doyal. Léegi nag ñun dañ koy laaj ni ko jour yi ku nekk ñibbi na këlëbam, Youssou Ndour dellu na studio, moom fan la jëm?
Xanaa si baari.
Xanaa yëngu leen, yëngu leen la jëm, yëngu leen.
Kon moom daf ñoo laaj, ñun daf ñoo laaj question, ñun dañ koy delloo question di ko laaj.
Gas de la jëm, chez gas ak
Waaw, ñun ñu ngi suñu place yi di liggéey. Léegi Sadio Mané ñibbi na clubam, ñëpp ñibbi nañ seen club. Léegi moom fan la jëm? Sénégal nañ bàyyi naxaatee quoi, naan ay diw lim service Sénégal. El Hadj Diouf lan la defal Sénégal? Nañ ma ni douche bi El Hadj Diouf a ko fi tabax. Lan la def Sénégal? El Hadj Diouf li mu amoon kay mandee na ko, taxawaaloo na ko. Au moins moom Youssou Ndour mi nga xamante ni moo mag état, moom nangu nañ ko ko, waaye warta sàcc état. Mag état warta tax nga doon dóor kat. Yaa sàcc suñuy milliards, suñuy 10 milliards nga toog kay jox ñu ko. Yaay kan ba doo fay suñu impôt yi? El Hadj Diouf, yaay kan ba jël oto état ni doo ko delloo suñu passeport diplomatique? Yow kañ nga doon ab diplomate? Ab diplomate dina dem ci bàyyi di taxawaal. Dañuy nangu suñu passeport diplomate, nangu suñuy oto, réservé ko. Loolu pour askan wi la, ñi nga xam ne ñooy servir lii. Ousmane Sonko fekk yéen a ngi koy biir mbagg, da ngeen di sonn. Liñ leen wax nag moo fi ne. Ku dul alxuraan boo waxee ci penc bi dañ lay tontu. Alxuraan rek lañ fi bàyyi, ndax alxuraan mbirum suñ borom la. Mais koo mën a doon, amal garaat bu la neex, boo waxee ci Sonko ñu tontu la. Ku yaruwul nag doo yore dara, ku amul teggin doo teggin dara. El Hadj Diouf mooy kan ba naan ay ñoo mag état? Yow boo magee état te serviroo état dara, yow xamuñu sa impôt, xamuñu sa dara.
Moo ma jaaxal.
Nga ni duñ wax ci yow. Yow joueur yi ñibbi nañ, Pape Malick Diouf ñibbi nañ, Sadio Mané ñibbi nañ, Gana Gueye, ñëpp ñibbi nañ.
Waaw, moom fu mu dëkk sax?
Ah, yow amul daa am
Am na kër moom mi am na kër.
Ah, yow li gën a garaaw sa mën a taxawaalu si baar yi bis sa taxawaalu si baar yi yëpp, gis nga ni la Yàlla nattoo. Ah, yow gars yi sax nañ rêvé ëllëg ñu am ab champion, ab joueur buy football, mais yow andi woo fi góor jigéen, ay jigéen nga yor. Kañ lañu football? Xanaa ñu dugalee si équipe
Yow Samba, El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, xoolal ñi mu maaseel génération moom deux génération ñoom seen temps Génération 2000 bii, yeneen joueurs yi nekk ci maanaam ci yeneen réew yi dañoo am, dañoo tabax, dañoo am ay réalisation yoo xam ne dañ ko apporter seen dëkk.
Tapote waay, tapote.
Gis yaa ngi dégg kii nu mu tudd, Ferdinand Coly. Ferdinand Coly laay jël exemple parce que moom mooy sama mbokk, moom laa xam. Bignona am na fa école, dégg nga de, dafa tabax orphelinat di fa dimbali nit yi. Orphelinat bi suñu ginnaaw kër la nekk. Léegi moom El Hadj Diouf, damaa bëgg a xam moom lan la defaral Sénégal, genre ba ban lan la tabax wala ban réalisation la indil jeunesse sénégalaise bi, El Hadj Diouf. Parce que tey moom nee na moom kii la, moom pro la, patati patata. Waaw, moom moo sut état, mais boo sutee état day fekk nga am lenn loo mën a apporter, loo xam ne tey yow compté woo ci état, mais yow da nga koy apporter.
Sëñ bi, Tëjal sa micro, may ko moom Eggali.
Du dëgg. Mais yow indi woo fi dara. Yow, toi tu es nul. Yow Sadio Mané mi nga xamante ne xale la, Sadio Mané mi nga xamante ne yow ba ngay football, Sadio Mané da doon téye crème di ko macc, di téye tàngal di ko macc. Ñëw na ba dem Bambali fa mu dëkk, tabax fa lu doy waar.
Ba ëpp la xaalis.
Tabax ay hôpital, tabax ay hôpital, ëpp la xaalis sax, dafa wàccee boppam. Mais El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, xam ngeen lan mooy problème? Il est arrogant et il a toujours été comme ça. Il est arrogant et il a toujours été comme ça. Man nawloowu ma la. Man El Hadj Diouf, nee naa la princesse, ba may nekk xale di seetaan ñoom ñuy football, man Ferdinand Coly laa xamoon ak ñoom Khalilou Fadiga, ñoom dama leen doon bàyyi xel. Mais El Hadj Diouf musuma ko bàyyi xel parce que musul incarné exemple bu baax. Reewande la doon jaay ci terrain bi, di mbejaate ci terrain bi ak di tuflit ay supporters. Dama ko gis di tufli ay supporters. Musul am éducation bu baax, dafa réew. El Hadj Diouf dafa réew. Waaye nag réewandeem googu noonu na ko réglé ci caayaam wala ci silipam, mu nekk nit te xam ne Ousmane Sonko, on ne touche pas à pro, on ne touche pas Ousmane Sonko. Maanaam mag bu bëgg fii xale yaawi sa sutura, laalal Ousmane Sonko. Ku bëgg nag denc sa sutura, même boo bëggulee Sonko, sori ko, nga bañ koo tudd wala nga xam li ngay wax ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ku bëgg ñu fàttali la sa démb, dañ la koy wax. Te tey sa naan sàngara boobu nga doon naan sàngara, amaana sax booyu bees yi nekk ci équipe nationale xamuñu ko woon, mais patriotes yi dinañ ko sulliwaat, dinañ dem indiwaat ay vidéo say bêtises, yow ñëw tegal la ko, nga xam ne tu n'as jamais été un référence. Sonko moo gën sa ndey, gën sa baay, gën sa baay Youssou Ndour boobu nga toogaloon foofu. Ñun ku dul Sonko topp ñu la, il faut ngeen xam loolu. Ñun faalewuñu leen, ñun Sonko la ñuy topp. Même gis nga fii, kii wax na ko sànq, Alxuraan lañ dul laal. Mais nga nekk kilifa diine nga ak loo mënti doon, boo yëkkatee ay kàddu yu xamadi teg ko ci Sonko, dañ la koy delloo ba mu mat sëkk. Fa nga tibbee, fa la ñuy tibbee delloo la. Il faut ngeen xam loolu, nekk leen ay nit, na ku nekk yem sa place. Football nga moom, yemal football, bul tekkale sa bopp ak état, tu n'es rien.
Tu n'es rien, tu n'es que dalle devant l'État.
Tapoter.
Il faut nga xam loolu. État xajul sa kaw, état xajul si kaw ndeyu kenn kuy dund ci kaw suuf. Xamoon loolu.
Dëgg la de.
Dafa may énervé, gémminam bii di mel ni lëf bu sonn nii.
Jean Philippe, ñëwal. Jean Philippe, ñëwal. Jean Philippe, Jean Philippe. Ok, yow mi si topp, ñëwal. Ku topp si Jean Philippe? Cheikh, Cheikh, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi jaajëfalaat bu baax, di rafetlu seen waxtaan, am na solo. Waaye maanaam comme ñun ñi leen di bàyyi xel tamit di leen diglu, boo leen ñu doon bàyyi xel dina baax lool, parce que léeg-léeg waxtaan bi day am solo, mais yenn kàddu yi nga xamante ne si ne kàddu lay doon yoo xam ne maanaam kii bëgg a diglu di topp live bi, bu déggee yenn kàddu yoo xam yu négatif la, day dem ba maanaam mën na bañ a sawarati ci diglu bi.
Yenn genre kàddu?
Parce que mën naa comme par exemple dagg ay saaga wala xeet yoo xam.
Wàccal, wàccee naa la. Boo amee leçon de morale booy joxe nga dem joxe ko sa xaj.
Wàccal voilà man maa ko doon wàccee sax.
Boo amee leçon de morale booy joxe, nga dem joxe ko sa xaj. Seen classe gii nii ay naafeq ngeen. El Hadj Diouf ba muy taxaw di charger état, di tekkale boppam ak état, da ngeen yore seeni clavier taxaw di seetaan. Fii ñun état lañ fi nekkal, ñun ay patriote lañ, tey Pastef la ñu bokk. Ku attaqué état dañuy dëgg sa ndey ak koo munti doon. Nga toog fii di naan ay boobu. Boo bëggulee déglu doo dem. Yaa combien de personnes yu taal live ci TikTok bi? Seytaane waaba jiiba yi ngeen doon. Fii man modératrice laa.
Abdou, ñëwal.
Ku mënul xas El Hadj wala nga wax ko dëgg, bul def demande. Wax naa leen ko nag.
Man la no.
Yéen ñi doog di yëg ci live bi, tëj leen seen micro. Abdou, ñëwal.
Waaw, ABD la, ABD, maa ngi lay ziar soxna si.
ABD waa, ñëwal.
Di rafetlu seen liggéey, seen taxawaay. Parce que comme ñoom lii la ñu mérité, ngeen jox leen li ñu mérité. Nit ku nekk yaay suturaal sa bopp, nit ku nekk yaay jox sa bopp respect. Mais nit boo respecté wul sa bopp, suturaaloo sa bopp, kenn mënu laa suturaal. Judd gu rëy ndey ak baay, fulla ak fayda borom. Man duma défendre kenn ku dul défendre boppam. Man je suis de Saint-Louis. Mais El Hadj Diouf li mu wax dafa garaaw. Xam nga lan fan la garaaw? Moom sax xam na ko. Ndax nee na maay wax lu kenn sañul wax. Waaw, boo waxee lu kenn sañul wax, gaa yi tontoo la lu kenn sañul tontoo.
Merci.
Moom moo ko wax.
Te moom il est de Saint-Louis comme toi de.
Way, ñoo bokk benn koñ. Duma ko défendre.
Dëkk bi neex na, waaw, continuer.
Duma ko défendre de. Parce que moom commencement waxam dafa ni hey, man maay wax lu kenn sañul wax, kon xam na ne li muy wax rafetul. Déjà foofu rek la nit ñi war a xam ni kii li muy wax rafetul, comme que nee na man maay wax lu kenn sañul wax. Waaw, moo tax daan la tontoo lu kenn sañul tonto. Boo bindoo na tama, ñu tëggeel na tama. El Hadj Diouf lan la defal Sénégal loo xamante ne dafa war a sukkandiku si loolu toog suñu kaw? On est au 21e siècle. Ñun li ñu wane Maroc rek war na tax nit ñi xam ne ñun suñu àdduna yëpp, incha Allahu taala, li des si suñu dund dan kay gat sa gat sa ba mu jeex tàkk. Dootuñu xaar kenn ku ñuy woo si lii ay muñ leen ak ay borom karagu ñuul ñàkkul dara. Yooyu jeex na. Da nga ñuy def ñu def la. Bu ñu gat sa gat sa bul woon, coupe bi du fi ñëw.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ni, soxna si, wallahi al azim, gis nga bu am na ay panel yu ma jaar, damay dugg rek, gars yi coupé ma, parce que ay infiltré lañu. Dañuy xaar, bëgguñu Sénégal yi am mbégte, bëgguñu Sénégal am jàmm, bëgguñu Sénégal développé, bëgguñu Sénégal dox. Lu nekk daan fa dugal seen loxo di ko ñagasal, di ko ñagasal. Fi mu nekk nii tout est ok, mais wax bi El Hadj Diouf wax te ñëpp xam nañ ni li mu wax waru kaa wax, nga gis fii ñu fiy Dugal ay affaire politique, ay Ousmane Sonko fii.
Tapoté.
Yow nan ngay nekkee ci réew mu mel na Sénégal, nga bëgg fa reconnaître Ousmane, nga bëgg fa reconnaître Youssou Ndour, di fa tagg Youssou Ndour? Waaw, mais Ousmane Sonko nag, yow koo xamante ni barki démb la jóge fee signéel Sénégal ay contrat, signéel Sénégal, indi ay investisseur, yow kooku ñëw def pour Sénégal, yow nga nekkal fi sa bopp ak sa ay business bopp, nga bëgg ñun sénégalais yi ñu teg la foo xam ni tegu na fa kooku. Loolu nan la mën a nekk?
Moo ma jaaxal.
Loolu nan la mën a nekk? Ñun ñoo ngi au 21e siècle, soxna si. Ñun xale yi, ñun gars yi dañoo yeewu, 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 yeewu. Gis nga seen affaire manipulation yi ñuy def ni mënuñu ñu dugal, mënuñu ñu jaxase. Ñun dañu yeewu, dañu conscient, xam nañu bu baax a baax a baax a wax fi ñu jëm. Ñi dem Maroc, lan lañ doon wax? Liggéey leen réew mi. Ay waay, Sénégal, Maroc bii ni mu développé, Maroc bii ni mu avancé. Maroc lan moo tax mu avancé? Dañoo liggéey.
Boole seen bopp, boole nekk benn. Mais Sénégal sa waay dafa bëri ay clan, bëgg bëri ay naafeq. Am na ñoo xam ne lu ñu bokkul rek dañuy jàpp ni baaxul. Am na ñoo xam ne fu ñu toog te gisuñu fa seen bopp, seen intérêt personnel rek, dañuy dem yàq foofu ba mu yàqu yexet. Man lii mosuma ko gis. Barki démb la benn journaliste, xaw ma journaliste la, xaw ma benn paa bu torox dem télé TFM, complot yeeg yépp fa lañ koy tëggee, dem fa naan waaw Sénégal Pape Thiaw nii, di toroxal Pape Thiaw, di ko wax wax yoo xam ne teguwul fenn. Askan wi danoo yeewu. Yéen maa ngi leen di gërëm si seen taxawaay bi nii. Actuellement ñoom ñëpp solaat nañ seen mbubb, jóg topp panel yi naan Sonko lii. Yow, Coupe d'Afrique bu Sénégal jël, ñu nekk si digg bànneex ak nin ko jëlee al pour avec la manière, nga war a gërëm état bi nga xam ni moo accompagner équipe bi, def li ko war, équipe bi wax ko, joueurs yi félicité leen, dem ba capitaine bi taxaw daan ni ñoo ngi gërëm ñaari étoiles yi, yow Ousmane Sonko muy Jomaay, ñu ngi leen di wax, maanaam bëgg leen wax leen ay référence ngeen, si yéen la ñuy roy, def leen askan wi am nañ ci yéen yaakaar, danoo booloo ba indi fi Coupe d'Afrique. Yéen tamit na ngeen xam ne su ngeen boolee mën ngeen yóbbu Sénégal fu sore. Mais loolu du wax bu rafet. El Hadj Diouf nekkul la nag Kalidou Koulibaly. Lan moo tax Kalidou Koulibaly, capitaine équipe nationale, wax wax bu rafet nii, El Hadj Diouf ñëw taxaw naan fii dinaa wax lu kenn sañul wax? Su waxee lu kenn sañul wax, daan ko wax lu nu sañul wax kenn. Parce que ñi dafa mélanger fii affaire football ak affaire sport ak affaire politique. Lan la Youssou Ndour wute si ay affaire politique? Lan moo tax nga koy dugal si affaire yi? Youssou Ndour supporter la woon comme man. Équipe bi dafa gagné, ñu invité ko, mais foofu la état mën a yem ak moom. Yow nan ngay toogee di wax naan man ak yow ñoo mag état? Yéen nan ngeen mage état? Yéen ngeen juddu si lalu hôpital yi, seen yaay wasin leen si lalu hôpital yi. Kan moom moom hôpital yi? Seen baay dakaa moom, état moo ko moom, état moo ko fi def. Ngeen jàng si école réew mi, juddu ci réew mi, ah ngeen juddu fekk Sénégal, fekk état di dox, fekk fi président, fekk fi palais de la République, fekk fi ay gouvernement. Nan ngeen mënee mag état? Lan ngeen bëgg li, lan ngeen liggéey si réew mi ba bëgg mag état? Ba mag état nag mooy mag sénégalais yëpp, maanaam toog si kaw sénégalais yëpp. Yéen lu ngeen wax lool la, am ngeen droit, ñun amuñu droit.
Dëgg la, merci, kàddu am na solo.
El Hadj Diouf ñoo bokk koñ. Ñoo bokk koñ, moom ak Youssou Ndour ak ñeneen ñi manipuler yëpp, seen data ndey. Nañu dëgg seen ndey fële.
Non, na rafet waay, sëñ bi, na rafet, na rafet.
Non, sama yoon nekku si moom naka rafetal.
Non.
Naka rafetal bu mu rey nit ñi si wax. Moom mooy kan? Moom mooy kan?
Live, xaaral sëñ bi, may ma tuuti. Xaaral mu naa may ma. Live bi, képp ku bañ dégg saaga mën nga génn sama live, parce que fii nii ñun dañuy maanaam ku bëgg da ngay saaga, ku bëggul saaga bul saaga. Mais képp kuy wax cri de cœur am, na ngeen ko bàyyi mu wax cri de cœur am, bu kenn tijji micro am tant que sa tuuru wax jotul. Live bi noonu lay demee. Est-ce que dégg ngeen ma? Voilà, continuer sëñ bi.
Am na
Sa temps de parole bi sax jeexoon na, mais li ngay wax dafa am solo, moo tax ma bàyyi la pour nga continuer. Continuer.
Am na kuy bind foofu si suuf, bu ko jël, parce que maa ngi ko dégg mu naa ma foo dëkk si Ndar. Duggoon na si benn live, xamee naa fa photom, gis naa ko. Mu ngi
Jaru ko, bloqué naa ko, jaru ko, bloqué naa ko.
Bu ko jël.
Ñoom ñoo bloqué naa ko.
Muna del muté s'il te plaît, muté rek, continuer.
Ñoom ñoo
Waxal li ngay wax rek.
Ñoom ñoo infiltré groupe yi, dugg si groupe yi di wax ay wax yu kenn xamul.
Xam naa ay booyu El Hadj Diouf ngeen, mais fii ngeen may fekk. Continuer, nga daaneel, nga may keneen mu jël.
Waaw, duñu xoolal, duñu sax ay booyu El Hadj Diouf kese. Dañu ah xoolal gouvernement bi fi nekk la ñu contre, di contre, di saaga Ousmane Sonko. Yow, affaire Coupe d'Afrique lan moo si ay affaire Adji Sarr, yoonu Adji Sarr? Ñu ngi si télé yi, si panel yi di wax ay Adji Sarr rek, ay Ousmane Sonko fenkat laak yu kenn xamul. Ñii danoo réew. El Hadj Diouf mii dafa réew, dafa réew. Comme que nag moo wax li mu wax ni lu kenn sañul wax laa wax, moom it daan ko tontoo lu kenn sañul tontoo kenn.
Merci beaucoup, jërëjëf, kàddu am na solo. Serigne Abdoulaye, ñëwal. Serigne Abdoulaye, am nga 5 minutes.